Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen. Li ci gën a fës nag, dañu koy dore kat yi nga xamante ne kii di Pape Abdoulaye Touré daal dina koy yëkkati, moom mi nga xamante ne rek victime la woon, nekk membre fondateur Initiative Zéro Impunité, daal dina yëkkati kàddoom ne na nag seen dossier ma ngay progressé ca international, maanaam daal ca bitim réew, ci ay action yoo xamante ne rek yu dëggu la, jëmale ko nag ci nguuru ko Sénégal bi nga xamante ne rek mi ngi maye tekki tekkaaral. Moom si jëmmi boppam rek nee na naam sax annonce bi nga xamante ne jëwriñ bu ñu dénk wàllum justice defoon na ko boobu ak léegi def na 17 fan ngir ñu topp rek ñan ñooy responsable crime ak ñaawteef yi nga xamante ne jotoon na am ci atum 2021 jàpp 2024. Nee na ba naka ni amul lenn loo xamante ne rek lu ci leer la, waaye daal li leer ba leer rek mooy ñoom ñooñu pare wuñ benn yoon ngir bàyyi, ndax faw rek ñii di victime yi xam rek ñan ñooy auteurs yi. Bu ko defee nag ñu daal di leen yóbbu fa mbaxana doone benn. Waaye mel na ni nag yooyu les kaddu dañ ko daal di ignorer, di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Pape Abdoulaye Touré daal dina ko yëkkati nag jagleel ko njiitum réew mi ak gouvernement am. Ba tey ci wàllum xibaar, ba ñu jógee ko foofu, dañuy desandi ci kaddu yi nga xamante ne maître Abdoulaye Tall daal dina koy yëkkati, moom député Pastef bi nag ne na remplacement OFNAC jamono ji nekk nañ ci esprit de vengeance, waaye sax ay règlement de compte sax taxul leen a jóg wala personnel. Nee na moom si jëmmi boppam rek jamono ji ñu ngi ci débat personnel ngir nag personnifié, waaye nag nekkuñ fi sax di def seen xel nag wàllum vengeance ak ay règlement de compte. Seen ambition du lenn rek lu dul jëfee li nga xamante ne rek jotoon nañu ko diggee ci campagne électorale yi. Mu nekk kaddu yi nga xamante ne rek gouvernement bi nag mu ngi ci fas yéene demee ak lii di transparence, di kaddu yi nga xamante ne rek monsieur Abdoulaye Tall, nekk député parti Pastef, daal dina koy yëkkati. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy desandi rek ci Màggalu Touba édition 2025 bi. Police daal dinay fësal nag bilan bi ginnaaw 131e édition mu ñeel nag Màggalu Touba gi. Ñoom police jotoon nañu mobiliser lu toll ci 4606 policiers ak ay drone, ay caméra ci dëkk bu sell ba di Touba Mbacké ngir ñu amal nag seen interpellation. Waaye jot nañoo teg loxo nag 152 woto yoo xamante ne rek yóbbu nañ leen fourrière, daal di saisir tamit ay pièces lu toll ci 1177 pièces. Récupéré nañ ci xayma lu toll ci 1,88 million de francs CFA. Boobule événement nga xamante ne rek jot nañ ko nemmeeku, mu daal di am nag 65 accident yoo xamante ne rek juróom-benn yëpp a ñàkk seen bakkan. Waaye tamit nemmeeku nañ ci ay xale yi nga xamante ne rek police jotoon na leen repêché, mu nekk ay xale yoo xamante ne rek biñ leen jëlee dañ leen daal di teg benn place, mettre leen en charge, maanaam daal di leen di toppatoo. Mu nekk nag bilan bi nga xamante ne rek daal dinañu koy fësal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy deseen rek ci mbënd mi nga xamante ne mu nga fees dell nag foofu ca capitale bu Sénégal di Ndakaaru. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daal dinañu koy am lu ñeel gestion inondation ci nguurug Macky Sall, jotoon nañoo jukki nag ci seenu gafaka lu toll ci 766 milliards ci suñuy koppar yoo xamante ne rek dañ ko doon xeexee lii di mbënn mi. Naam sax investissement yi nga xamante ne rek jot nañ ko def ci localité yu bari fu ci mel ni Thiaroye, Parcelles ak Touba, terewul saa yu xiinee rek dëkk ba daal di fees dell nag ak ndox. Mu nekk mbir moo xamante ne rek tey jii daal nañ ci samp laaj di sàkku rek yooyu lee koppar ana fan lañ ko daal di dugal, nekk laaj bi nga xamante ne askanu Sénégal yëpp jamono ji bëgg nañ ci aw tontu. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di wutali rek ci attaque armée bi nga xamante ne rek jot na am nag foofa ca diwaanu Tivaouane Peulh, foofa ca diwaan bu Tivaouane fa la daal di xewee. Mu nekk jëf joo xamante ne rek daal nañu koy nemmeeku, juróom-ñeenti doomu aadama yoo xamante ne dañoo armé woon ba dëgër, ñoom ñoo daal di songu rek benn usine suukar foofa ca Aynu Madi ca diwaan bu Tivaouane, daal di gaañ nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy gardien yi, ba noppi daal di fay yóbbu nag lu toll ci 1 million ci suñu koppar. Jamono ji ñuy wax nag daal nañ ci ubbi rek ab enquête ngir mën a xam bu baax nag defkatu ñaawteef yooyu ñan lañu. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee ko foofu dañuy desandi rek ci kàddu yi nga xamante ne Aïda Ndiongue Niang daal dina koy yëkkati. Ne na météo jamono ji ñu ngi nekk travail collectif boo xamante ne ñu ngi koy weel, waaye nag ngir rek askan wi ci seen jëmmi bopp rek gën a fàggandiku nag, rawatina askan wi faree ca diwaan bu Ndakaaru nga xamante ne rek mbënn mi sonal na leen. Nee nañu nag ay taw di nga koy xaarandi rek niki àllarba, mu nekk taw boo xamante ne rek dina continuer ba ci week-end bi yëpp. Mu nekk avertissement boo xamante ne rek directeur Aïda Ndiongue Niang daal dina koy fësal.
Ginnaaw 2 fan yi nga xamante ne rek nemmeeku woon nañ ko ci tekk tekkaaral jëm ci wàllum taw, ne nañ nag yëf yi bu ñu muytulee rek dina juraat inondation. Moo tax nag mu daal di yëkkati kàddoom di sàkku ci askan wi ñu gën a bàyyi seen xel bu baax a baax, ba noppi nag gën a jël seen matukaay ci yooyu lee taw. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi rek ci reddition des comptes, mbirum Lat Diop. Ginnaaw nag mbirum Lat Diop, ginnaaw ba ñenn ñi gisee ne rek moom mi dafa waroon a am nag ab bay négandiku, mel na ni daal dafa daal di amaat beneen dossier bu yokk ci karme karaw moom si jëmmi boppam rek. Ginnaaw ab enquête bi nga xamante ne rek jot nañ ko def ci mbiram, dañoo daal di gis ne rek lu toll ci 560 millions de francs CFA yoo xamante ne rek gis nañ ko ci compte am, mu nekk compte boo xamante ne rek kenn xamagul lan moo tax nag yooyu les 560 millions nekk fa, waaye nag amul benn justification boo xamante ne rek jamono ji daal dina ko cay def. Bu mel ne rek kii di Lat Diop nag dafay wéy di desandi rek ca kaso bi nga xamante ne daat nañ ko fay denc. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi ci wàllum trafic ak faux document. Ambassade bu France ci Sénégal daat nay signalé que ne demande visa Schengen yi nga xamante ne rek doon nañ ko gis nag, daat nañ cay teg loxo ay faux document yoo xamante ne rek jot nañ ko jàpp foofa ca DNLT bi nga xamante ne rek daat nay teg loxo 6 doomu aadama yoo xamante ne dañ leen daal di woon ciblé ci ñaari agent yu ñeel Europe Voyage ak kër Serigne Abdou Anne mi nga xamante ne rek nee nañu daal dara du ca dara amul ca, maanaam lépp ci ay tappale dong rek la sukkandiku woon. Ki di docteur Sambou moom mi nga xamante ne rek moom la ñu njëkk a teg loxo, nee na nag yëf yi ki mu concerne du kenn ku dul MC Keita mi nga xamante ne rek moom moo daal di yor boobu les réseau, te réseau bu nu mel ma ngi ko yor ca diwaan bu Guinée. Ñoom ñooñu ñëpp nag jamono ji ñuy wax daal nañ leen teg loxo ak ay faux document. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne kii di Seydi Gassama daal dina koy yëkkati nag, moom directeur Amnesty Seydi Gassama la mu daal di xamle rek mooy jëlee askan bi fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan bu Ndakaaru, yóbbu leen foo xamante ne rek du taa, wala sax di créer fii ay bassin de rétention, beneen investissement la. Dana nag li leer ba leer rek moo di ne nag faw rek ñu daal di xool naka la ñuy def rek ba problème mu inondation yi daal di fay jógee, ndaxte nag nekk na ay kat yoo xamante ne rek daal na ko yëkkati moom njiital directeur exécutif Amnesty International, moom moo daal di rek yëkkati yooyu les kaddu de Seydi Gassama, moo di jëlee fi askan bi ci fi nga xamante ne rek ndox yi dafay daal di taa, créer li nga xamante ne moom mooy bassin de rétention wala sax ñuy investir ci wàllum ngàcc. Nekk na mbir moo xamante ne rek dafay daal di yàgg lool, ndaxte nag jot na rek ñu daal di rek la yëf yi une bonne fois pour toutes. Nekk kaddu yi nga xamante ne rek kii di Seydi Gassama daal dina koy yëkkati. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy wutali rek exécution budgétaire. Rapport budgétaire bu deuxième trimestre bu atum 2025 daat nay fësal nag ab progression, rawatina ci impôt yi ak direct bi nga xamante ne rek jot na ko am, maanaam daal impôt direct yi dañ ko évaluer, toll na ci 913,9 milliards ci suñu koppar ci premier semestre bi, mu daal di am nag yokkute 60,3 %, nekk objectif annuel bi nga xamante ne doon nañ ko cherché mu nekk 1515,1 milliards yi nga xamante ne rek ministre bi daal di woon na koy fixé. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy desandi ci wàllum diplomatie. Njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal ne jógee ko nag niki tey ci altine ji ci diwaan bu Ndakaaru, moom si jëmmi boppam ngay wutale diwaan bu Japon ngir amal ab visite officielle boo xamante ne rek dina ko fas yéene amal niki 18 jàpp 26 ci weeru août ci atum 2025 bi ñu nekk. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi rek ci maire bu Ndakaaru. Conseil municipal bi nag daal nañ leen di convoqué nag nu ki 18 ci weeru août bi ñu nekk ci atum 2025 ngir fixé rek ban date lañ na ma amalee élection yi, ngir nag ñu xool kan moo nar a wuutu rek Barthélémy Dias ca boppu mairie bu Ndakaaru. Nekk xibaar bi nga xamante ne daal dinañu koy am. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci renégociation ak contrat mineur yi. Ñii di autorité municipale yu Daaru Xuddoos nag ci département bu Tivaouane da ngay daal di sàkku ci autorité yu yees ñu daal di jëfee li nga xamante ne rek moom mooy fonds d'appui yi ñu joxe woon ngir nag ñu mën a yegg di liggéey bi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek dafa ñeel collectivité territoriale yi, waaye tamit nag daal dinay def déclaration ci bopp secrétaire municipal bu Mawa Diop ci ab entretien boo xamante ne rek sekkoon na ko ak Le Quotidien national. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy desandi ci woy bi nga xamante ne Thiat bu Y'en a marre daal dina koy fent nag jëmale ko ci nguur gi fi nekk. Moom Thiat nag daal dina yëkkati kàddoom ne na daal yaakaar gu tas la ñu daal di am ak njàqare, ndaxte nag li nga xamante ne rek moom lañ leen gëm la woon mu nekk projet bi mel na ni rek yëpp ay nax ay naxee mbaay lañ, ndaxte nag daal nañu gis ne rek Lépp loo xamante ne rek digoon nañ ko askanu Sénégal yépp, mëtale wuñ ci lenn. Mu nekk nag tas yaakaar bu métti boo xamante ne rek jot nañu ko nemmeeku. Waaye ñoom ñooñu nag yemuñu ca benn yoon, ña ngay daal di ŋàññ rek anam bi nga xamante ne rek moom la Sénégalais yi nag ñu bëri amoon yaakaar ci nguur gu fi nekk. Mu mel ni rek daf leen daal di njuy bu baax a baax, rawatina ñii di ndaw yi. La mu diggee woon ak ñoom mel na ni rek deful ci lenn. Nekk xibaar bi nga xamante ne daal di nañu koy am, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen di jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.